Religieuse bu am solo boo xamee ni moom la ñuy amal. Porte parole bi fekk si ñu ci plateau bi di Sandéné Touré. Sandéné nag sama xarit la depuis quelques minutes.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moulay ngi fi toog sax, moom mooy coordonnateur bu comité initiative bu Mutuelle nationale de santé, mais du sama xarit. Man daal maa ngi ci Sandéné rek, Moulay.
Léegi
Jël de santé doo yeggale doo Mais doo yeggale santé bi.
Ah. Ah, mais c'est parce que Sandéné ay ñaanam day ñëw ba pare loxoom ñëw, moom loxoom daa teel a ñëw. Xam nga lii passe la pour suba, essence bi la pour dem fële, pour dem ci gàmmu gi.
Mais Yeggaleel santé des travailleurs de l'économie informelle bi au moins.
incha Allah. Loolu kay yaa koy àggali sa bopp. Waaw, loolu moom du ma ko àggali. Moulay, ñu ngi ñëw ci yow léegi nii. Sëñ Sandéné, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi. Ñu ngi jëm nag ci programme bu am solo, incha Allah ëllëg lay doon ca Centenaire.
Exactement, alhamdulilah. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ah, ñu ngi sant di gërëm di rafetlu teewaay bi, ndax journée la boo xamante ni comme ni nga ko waxee, Papa Cheikh, dafa nekk organisation boo xam ne ren mooy 18e édition bi. Di daayira Mujahidul Fayda bu Cheikh Baye Mouhamadul Hadi Thiam, di xalifa ak Mame Malé Thiam ci Cheikh Ibrahim Niass. Ñu koy daan organiser di def ay collecte, di dimbali daayira yi nekk Kaolack. Jiit ànd ak suñu njiit di Cheikh Baye Mouhamadul Hadi Thiam. Ren nag gàmmu gi dafa nekk élan de solidarité bu ñu ci lancé. Ñu dugg dans le social. Ndax ni ko ñu Cheikh bi waxee, dañu dugg ci village SOS di village d'enfants. Am élan de solidarité bu ñu amante ak ñoom. Ñu suñu kóllëre te it ñun étant jeune dañ daan dem SOS di fekki xale yi, di football ak ñoom. Ñu nekk village bu yaatu boo xamante ni dafa nekk ay appartement, ay dëkkuwaay. Bi ñu fa ñëwee, ñu yaatal ñu, ñu dugal tuuru daayira bi pour dem ci élan de solidarité boo xam ne dañ ko collecté. Te it daayira bi, comme ni ñu ko waxee, ci ndigal ak suñu xalif Papa Cheikh Tidiane Ibrahima Niass ak sunu imam Cheikh Aliou Cissé, ñu yebal ñu nañu lépp loo xamante ni jullit da koy doxee ci dimbal ak mbokki jullitam, taxaw leen ci. Lépp loo xamante ni éducation la, jullit da koy wane di ko doxalee. Léegi ci maa ngi ciy suivre léegi ci sa plateau, ñuy remercier suñu mbokk daara yi jógee Kokki, ndax soxna si wax na ko, jullit taaram éducation la, te islam daf ñu ko wan. Cheikh bi tamit tàggal ñu ci, tatagal ñu ci, nandal ñu ci, yóbbu ñu ci ay yoon. Ndax ki gën ci ñun di gën di mbindeef, taggam bi gën a rëy mooy taalibe la.
Jikko.
Taalibe la ci jikko. Kon kooku Boucheyri wax na ko, ñeneen ak ñeneen wax nañ ko ci ay jikko. Yooyu yëpp ci rafetaay la ak ci taar. Ndax bu ñu demee ba neen fa mablahul hilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Tànneef la, mbindeef la goo xamante ni képp ku ko roy rek di nga dimbale tàllal loxo sa mbokk jullit. Kon élan de solidarité boobu ñu amal village de village d'enfants SOS dafa dépassé ay limitam, yem juste ci village bi. Loxoom dafa jublu ci ay famille, di dimbale ay famille yu mel ni famille yu nekk ay Grand Yoff, ay dans la banlieue, un peu partout dans le Sénégal, parce que c'est international. Ñooñu woo ñu ci ndimbal, ñu ànd ak ñoom ci élan de solidarité boobu, ñu ciy woo suñu mbépp bépp mbokku taalibe. Et aussi de passage ñuy remercier l'administration, parce que administration dañuy wax ñu jógee ci ministère de l'Intérieur ba ci gouverneur, ba ci préfet, ànd ak moom aussi ba ñëw ci sous-préfet. Dañoo yaatal tax boulevard du Centenaire ku fa organiser vraiment c'est pas quelque chose de petit.
Fa def organisation Ndaw en fait.
Vraiment. Donc ñu autoriser ñu am benn laps de temps bu ñu organiser loolu, def ko ay année, ay année, ay année, ba ren nekk ci 18e édition.
18e édition.
18e édition, donc c'est important. Donc ci loolu guddi la boo xamante ne dañuy màggal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di am ay kaamil yu ñuy jàng jigee ko Kaolack ak daayira yi fépp fu ñu nekk, Thiès, Mbour, Fatick ak feneen. Ñu jàng ci 112 kaamil. Ba suba la ñuy war a tëj 113e kaamil bi incha Allah ak xatmu gi ci guddi gàmmu gi. Ñu ciy am yéene ñaanal Sénégal, suñu réew, jàmm sax fi. Ñu am yéene di ñaan jullit yi di jokkoo, di bokkoo, di nekk benn.
Nekk benn.
Ni ko suñu président defee démb, inauguré li mel ni ubbee yoonu Ila Touba. Ñu koy ñaan mu nekk beneen yoon boo xam ne projet bi mi ngi en cours, Ila Saloum. Ñu jëm Medina Baye.
Ila Medina Baye.
Macha Allah, ndax dañu gis suñu gan yi gàmmu bu jot.
Bu ñu jógee fu ne di ñëw jubali Medina. Am na ñoo xam ne xamuñu fu Sénégal féetee sax, mais Medina Baye xam nañu ko. International la ñu jógee fu nekk di ñëw. Kon loolu suñu Sénégal la ko Yàlla may. Kon mag yu baax yi li ñu fi def ba bàyyi ko fi, suñu xalif teg ñu ci yoon boobu, ñuy wone référence, ndax taalibe Baye référence la.
Macha Allah, macha En tout cas, sa teewaay fii ci plateau bi daanaka woote la pour ñi nga xamee ni ndax mënu leen dugg ci kër gu ne yóbbu fa carton invitation.
Référence la. Exactement.
Donc ñu ngi ci woo taalibe yëpp, moo xam ñi nekk Dakar, moo xam ñi nekk Kaolack ak ci yeneen dëkk yi, ndax fu ne la nit di jóge ngir ñëw bokk ci gàmm googu la nga xam ne ni ëllëg lay tàmbali. Te toute la journée la, ndax suba gi 8h30 dina am récital de Coran. Dégg naa 10h fa la ñuy ndekkee. Marianne, kon kenn du la
Xéewal yëpp a ngi fa, macha Allah, xéewal yëpp.
10h30 ñu defi cant. Bu ñu demee nag ba 2h45 ci la ñuy amal añ bi. Loolu itam lu am solo la pour Marianne ak ay nawleem. Waaye bu tàkkusaan jotee ci la ñuy tàmbali wasifa gi ba keroog ñuy reer ci bernde yi. À partir de 22h30 nag ci la ñuy dalal gan yi ak kilifa yi nga xamee ne ñoo nar a bàyyeekoo ci ëtt yëpp ngir ñëw àndandoo ak yéen ci gàmmu googule, incha Allah.
Wallaay lazim, comme ni ñu ko waxee, waa Laayeen dinañ ñëw, sunu mbokk murit yi dinañ ñëw, xaadir yi dinañ ñëw, Medina dina teew.
Macha Allah.
Medina dina teew.
Macha Allah.
Ndax dañ ne Medina dina teew, am nañ ci ndigal, am nañ ci dogal, ndax suñu imam Cheikh bëgg nañu mu teew. Ni ko suñu sëriñ waxee bi ñu ko demee seet si, mënuñu dina teew. Kon Medina dina teew. Ñu ngi woo bépp mbokk taalibe bu nekk Ndakaaru, di leen wax ne gàmmu gi gàmm ak Cheikh Ibrahim Niass la.
Incha Allah.
Baye Niass radiyallahu anhu dafa am bis kenn ci soxnaam yi ñëw rek fekk si ko ci doom ci njabootam, ne ko: "Cheikh Ibrahim, dama bëggoon nga may ma paas ma dem benn gàmmu." Mu ne ko: "Doxal ci daara gi, gàmmu jot." Mu ne: "Ah Baye, yow de xamuloo ñu ndax bisab yonent bi am na bis, ndax bis bu ne gàmmu la."
Wallaay, bis bu ne gàmmu.
Macha Allah. Kon ñu ngi ci woo bépp mbokk taalibe, mbokk jullit yi, di ci woo ñëpp ñoo xamante autorité lañ tamit, ndax bu ñu limee juum, ñi ñu jàppale ba ñu yegg si fii, surtout ci élan de solidarité bi, ndax village d'enfants dañ ko war a tàllal loxo tamit.
Macha Allah. Marianne, kon sa bés la de suba.
Waaw, di ci woo
Marianne Barhama.
Niass Koumba Abdallah.
Macha Allah.
Waaw, di ci woo ñëpp rek, Pape Cheikh, comme nu nga ko waxee, ndax def lu baax moom, comme Cheikh Ibrahima Niass bu Léona Niassène, yal na Yàlla yokk leeram, dafa wax ni def lu baax dafa am solo, ndax boo koy def doo làkkatu, te suñu borom bu la koy fay doo bëgg mu jeex. Kon loolu lu baax la, ñuy woo ñëpp rek si gàmmu gi, comme nu mu ko waxee rek, nekk guddi boo xamante ne ñu ngi siy woo jullit yëpp, incha Allah, suba ci allée du Centenaire.
Macha Allah, jërëjëf Sandene Touré. Kon programme ba ngoogu ñu ngi ci woo ñëpp, incha Allah, ëllëg. Lii beneen affiche la, tonton Mag Mao Cissé moo ñu ko yónnee ngir itam ñu annoncé ko. Mu ngi jëm ci journée troisième édition Jërëjëfe Baye, samedi 5 janvier 2019 lay am ci CICES à partir de 14h. Thème bi di le soufisme pour un islam de paix. Programme bu am solo boo xam ne xam naa ne ñi ko nas dinañ leen invité ci plateau bi laata le 5 janvier 2019. Donc di programme bu am solo, di ñetteel bi édition journée bi ñu jagleel tuddee ko Jërëjëfe Baye, samedi 5 janvier 2019 lay am ca CICES à partir de 14h. Léegi nag ñu.